Tàmbali nañu ci bisimilah, alhamdulilah, y a pas de problème. Xale yaa ngi ñëw, ñu ngi leen di dugal ci classe. Xanaa ñaan Yàlla rek mbas mi jóge fi, parce que ak effectif yi ñu yore, risque bu rëy la feebar bi tasaaroo encore. Mais nañu ñaan Yàlla, Yàlla bi dara teewul fànk feebar bi ba mu jóge fi. Boobu mooy premier gàllankoor bi ñuy ragal. Bon, à part ça, ñun mën nañu ne amuñu beneen problème ci wàllu njàng mi. Xanaa kay au niveau des parents ak jamono ji naqadi, naxante ak ñoom rek pour affaire fourniture yi, naxante ak ñoom, naxante, naxante, parce que jamono neexul. Waaw, jamono neexul, naxante ak ñoom pour que élève bu ne am mën a am le minimum, ñu mën a démarrer nànk-nànk, ñu ñuy compléter li ci des.
Année scolaire bi ñu
Xanaa kay conseil élèves yi mooy li ñu ne ñu takk masque yi rek, ñu takk masque, c'est la seule solution. Ñun dinañu veiller à ce que chaque élève buy dugg, ñu xool sa température, nga raxas say loxo, booy dugg nga takk sa masque. Les parents aussi ñu jàpp ci. Bon, ñun dimbali nañ leen, dañoo wàññi sa inscription yi, wàññi nañ ko parce que jamono ji dafa métti. Ñoom tam ñuy surtout di ñëw di nemmeeku xale yi, nemmeeku xale yi seen njàng nu muy demee ak yooyu.
Voilà, donc dañ ko préparé ni ko ñëpp a préparé rek ci ay situation yu complexe. Benn bi moom mooy xale yi toog nañu ay 8 mois jàngiwuñu. Ñëpp xam nañ li taxoon, te loolu ba léegi mu ngi ci réew mi, muy la maladie du coronavirus Covid 19 bi. Maintenant nag y a un protocole sanitaire, dañuy débuter tey jëm ko mettre en application, xool lan moo ci mën a nekk, lan moo mënul nekk, lan moo ci yomb ak lan moo ci yombul. Donc ñun dañu mujj ne parents yi, xale buy ñëw na indaale son masque. Gel am na fi, thermoflash également am na fi pour nga xam ne dañuy mën a jël yenn température yi. Ensuite lavage des mains yi booy ñu ngi koy def balaa ñëw dugg. Ensuite ci classe extra sax bu la neex sax après mën nga dem ci classe nga xool. Donc voilà, principalement daal loolu moom mooy activité tey bi: accueillir les élèves et les parents, installer leen, situer leen. Bu ko defee d'ici là lundi prochain ñu xool na la ñuy stabiliser situation bi. Pour le moment, c'est ça.
Fu mu ne nii kay ñëpp xam nañ ne ci mbas bi law na si àdduna si yëpp, yëngal na ñëpp, laal na secteur yi yëpp. Ba Yàlla dogal tey ñu war a reprendre suñuy activité au niveau des écoles. Waaye nuñ ko nguur gi santaane rek, noonu tam la ñu ko nekk di dawal. Man peut-être di nga naan ni takkuma masque, mais xam naa ni moom c'est par rapport un peu que dama respecté suñu distance man ak yow, mais sama masque baa ngi nii ma téye ko sama loxo, waaye bu ñu jege woon dinaa ko doon takk. Kon loolu nekk na ci recommandation yu njëkk ya: port du masque, respecter distanciation ba raxas suñu loxo, bañ di joxante loxo. Loolu yëpp quand même ñu ngi koy appliquer fii. Donc déjà nu ma ko waxee rek, ñu ngi respecté yëpp ci porte école yi. Nit ñaa ngi fa, lave-mains ñaa ngi fa, gel hydroalcoolique tam mu ngi fa. Donc pratiquement lépp lu ñu santaane ñu ngi koy def. Police jaar na fi sànq pour un constat, donc ils ont apprécié positivement ce que nous sommes en train de faire.